Asalaamualeykum, suma mbokki Gambien si and everybody. It's normally it's unusual pour ma war a def live video during the week, waaye I have to bàyyi li ma doon def really and pour just appear pour discuss and with everybody about the recent developments. Jërë ngeen jëf ñiy déglu ak because a lot of media houses ñu ma contact pour ma joxe suma opinion si affaire yi conviction yi Yankuba Touray. Ma door di ko bamtuwaat, like I always say, te ni ma ko dee waxee all the time. Soo gisee tey ñu yóbbu wax waxi Koro Ceesay, Yàlla ak man maa tax. Depuis 1995 bi ma resigné from the APRC, ma binda suma resignation, ma explain exactly lan moo happen si Koro Ceesay. Waaw, Koro Ceesay nag problème am, comme ni ma ko doon waxee before, for the past 20 something years, the same thing lay wax. Dafa unfortunate in a sense, ndaxte wax dëgg day Koro Ceesay bokk na si li tax ma génn si AFPRC. Ndaxte bi Koro dee, biñ ko demee jaale, ma toog ak Yaya Jammeh. Yaya Jammeh mu ne ma demal nga find out from Yankuba Touray ak Edward Singhateh naka lañ reyee Koro ak lan tax ñu rey ko. So bi ma demee, ma dem investigate, and it was an investigation because within the council at that time, soo xamee decree number 1 bi create the AFPRC, the AFPRC decree, ni council bi ni mu fa toogee, bu fekkee ne chairman bi génn na si réew mi, di vice chairman mooy automatically nekk de facto di head of state. So bi incident yi Koro Ceesay bi di happen, man fekkuma fa, fekk fa Yaya Jammeh, fekk fa Kaba Bajo. Waaye bi ñëwee bi ma Yaya ne ma demal nga investigate, nga laajte at the council level, because we are all members of the council. Ma dem ma find out, ma ñëw waxtaan ak Yaya si kanami Kaba Bajo. Ma ne ko, "You have to prosecute Edward." Moom confess na si man ne moom moo ko def, te moo ko plan, moo ko tooga yëpp. It was his idea. Am na yeneen information yu ma jot yoo xam ne awma si direct knowledge, waaye man si li ma xam, xam naa ne Koro Ceesay mu ngi doon am problème ak Edward Singhateh. Loolu ñu bari xam nañ ko. Dafa nekk rek ne réew mi ñu nekk la dafa doy waar, waaye umpuloon kenn ne amoon nañ problème ñoom ñaar. Waaye problème bi nag, li ko gën a indi mooy bi Koro Ceesay di war a binda this budget. Si binda budget boobu muy review the previous year, normally da ngaa war a review the expenditures pour mun a seet naka la ñu mun a budgeté for the following year. Si review boobu nag si la discover ne in 1994 bi AFPRC tegee over, Yaya Jammeh ak junta bi biñ tegee over in around August or September, dañ def a huge arms purchase. Génne nañ xaalis bu dem ni almost between 2 million to 3 million, xaw ma exact figure bi, waaye xaalis bu bari lañ fa génnee in dollars, either through the attorney, from the accountant general or xaw ma daal disbursement bi naka la demee woon. Waaye xam naa ne there was some money boo xam ne use nañ ko pour purchase arms, because Edward Singhateh si boppam wax na ma ko, ne ma wax na ma kan fan lañ jëndee weapons si, kan moo ko ko jaay in Belgium, ku ñoo ooyee benn Jew bi ñoo Yahud, Canadian Belgian la, am na Canadian citizenship, am na Israeli citizenship, xaw ma nag ndax am na Belgian citizenship, waaye ñu ngi ko daan ooyee, foog naa Serge Muller. Serge Muller mooy Valentine Strasser ak Maada Bio bi nekk Sierra Leone, moo leen ñoo boole woon Edward Singhateh ak Serge Muller. Mooy time bi Edward Singhateh ak, naka lañ ko oyatee, Sabally, Sana Sabally biñ demee Freetown, si lañ dem jënda foofu pour si la leen Strasser ak Maada Bio boole ak Sarge Mula. Sarge Mula dafa amoon big business in Sierra Leone te daf doon digalante junta bi in Sierra Leone. Kooku moo jaay weapons to Gambia immediately after bi coup bi happened. So xaalis boobu nag biñ jëndee weapons, moom la Koro Ceesay bi mu ñëwee as finance minister, because Koro mooy woon the first finance minister bu war a joxe budget after the coup. Coup baa ngi happen 94, Koro ngi joxe budget speech am in 95, waaye Koro mu ngi nekk minister in 95 ak between, I think, May, March, between March, April si lañ ko def minister. Léegi in June, July mu war a binda budget, mu war a present a budget. Si present ni budget boobu nag la am difference ak Edward Singhateh. Man Koro call na ma di ma laaj affaire yi transaction bi, ma ne ko man loolu xaw ma si dara, ndigte bi ñoo def purchase yi man fekkuma si council bi, maa ngi woon fii America di study, so xaw ma si dara, I don't know. Although Koro Edward wax na ma nii rek briefly si waxtaan, because dañ daan waxtaan every day, mu wax ma fi ñu jëndee weapons, because dafa amoon benn weapon, pistol bi ñu ooyee Glock. Ma ne ko foo jëlee Glock bi? Because Gambia Army musu ñoo am Glock. Gambia Army all ma pistols lañ amoon, yenn French pistols yi foog naa yi Sénégal yi daan use, yooyu la ñu Français yi mayoon long time, yooyu musa nekk indi armory. So bu ma ko gisee with the Glock pistol, ma laaj ko fan la ko jëlee. Si la ma door di explain naka lañ defee transactions bi ak ki ñu ooyee Sarge Mula, that Jew, Canadian Israeli guy, businessman. He is a big businessman and later I discover he is a big criminal. Kooku lañ def transaction. Waaye eventually nag am na other information loo xam ne recently laa ko xam sax, less than few months ago. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon si army bi, very senior high ranking officers, wax nañ ma ne ma xam nañ ne kooku dafa kaja Edward Singhateh. But the thing is, money boobu munuñ ko woon a reconcile si council, si comme si budget speech in 1995. Lii moo indi difference diggante Edward Singhateh ak Ousmane Koro Ceesay. Du dara. Keneen ku la wax otherwise, they are telling you lies. But the issue mooy bi ñoo rey Koro Ceesay, man Libya la ma fekk. Yaya Jammeh mu ngi woon Addis Ababa. Waaye bi ñëwee ñu toog waxtaan after bi ñu jaalee yaay Koro Ceesay, ñun ma waxtaan ak moom ne ko lii bu mu ko nangu because it's not good for his legacy. Nañ make sure ne nañ prosecute Edward Singhateh. Li tax nag prosecute Edward Singhateh, loolu moom xaw ma ko, loolu Yaya Jammeh moo ko mun a answer. Waaye man lu ma wóor, lu ma leer laa xam ne Edward Singhateh moo rey Koro Ceesay, moom Alaaji Kanji ak rakkaam ki ñu ooyee Peter Singhateh. Man bina naa ko, bina naa, I have written, joxe naa testimony to the TRRC, is on record. Newspaper yëpp, Panderi Mbay on Freedom publish na ko, ki ñu ooyee naka Fatu Network, Fatou Camara publish na ko, and I think ne Kër Fatou itam publish na ko. So man media yooyu laa am access, they have published suma testimony to the TRRC. TRRC bi nag li tax ooyuñ ma, ñoom ñoo xam loolu, that's their business. Man it has nothing to do with me. Suñ ma ooyee ñàkk ma oo yëpp moo em si man. Waaye bu dee dëgg lañ bugg a taxawal, nañ taxawal dëgg rek te Yàlla tax. Suñu jégalante, ñu jégalante. Waaye Koro Ceesay deyam, man maa tax Koro Ceesay nekk ministre. Koro Ceesay ñëpp xam nañ ne he was more closer to me than anybody else. So bu nit di jooy dey Koro Ceesay, wax dëgg du jooy ba raw ma, because boo déggee ma taw tey nekk in exile, bokk na si loolu. Su ma neexoon dama toog Gambia, kenn du xam li xew, because information bi su ma ko génnee wutoon kenn du ko xam ba fi eega fi ñu eega nii. Waaye ba tey I have a responsibility to see na ne justice prevail, te justice munuñ ko munta prevail te su fekkee ne ñi war a doxal justice jaaraluñ ko si yoon, jaaraluñ ko si dëgg. Ñu bari dañ maa laaj waa lu tax demuloo TRRC. Man awma power pour forcer suma boppa dem TRRC. TRRC ñoo ma invite.
Su doon dañ ma invite ma bañ a ñëw, then you can ask me, te am naa right sax. Su ma neexee du ma ñëw, su ma neexee du ma leen faale. Waaye still I was ready. Te ak in as much as maa ngi am issues with TRRC ak Essa Faal, def naa li ma mun, email naa Essa Faal si boppam, contact naa ni ma mun pour ma ñëw ma testify pour dëgga mun a am. Waaye pare wuñ woon pour taxawal dëgga. Li tax nag ñoom ñoo xam, I don't know. Waaye Yàlla mi ñu tiim mu ngi ñu tiim. Man leena laa mun a waat, te dinaa ko waat si Alxuraan again. Xëj na su ma ko téyee, maa ngi téye Alxuraan bi on my right, waaye maybe soo leen a seetaan dafa mel ni dama ko téye on my left because of dafa am mirror si software bi ma use. Waaye dinaa ko téye ak ñaari loxo pour mu mun a leer nañ. Waat naa ko si Alxuraan, billahi wal kitaabi, te Yàlla mi ma tiim, liñ convict tey Yankuba Touray, waat naa ko si Alxuraan, billahi wal kitaabi, ñu ngi convict the wrong person. Te this is not justice and it's not fair. Yankuba Touray reyut Koro Ceesay. Yankuba Touray bokkut si sax si ñu rey Koro Ceesay. Naam, dëgg la, fekkee na ko, yes. Ndax fekkee na ko? Yes, Yankuba fekkee na ko. Ndax këram lañ ko reyee? Yes, Yankuba këram lañ ko reyee. Ndax leneen yi ñu wax génne guard si? Yes, yooyu yëpp dëgg la, dañ génnee guard si. Waaye loolu guard si, Edward Singhateh moo joxe order bi, du woon Yankuba Touray. Yankuba xamutoon li xew. Yankuba, niñ naxee Koro Ceesay, moom noonu lañ ko naxee. Dañ ko ne ko dañoo am meeting sa kër, because at that material time Edward Singhateh was effectively the chairman of the council. Dem leen ngeen seet decree number 1 and you will see the wording in the language. It's crystal clear. Su dee dañ bugg a waxante dëgg, nañ try ñu seet. Waroon nañoo jéem ñu jox ma an opportunity ma testify in one way or the other, bu dee si court house la or at the TRRC, it doesn't matter. Li ma wax nii on video, this is the same thing I am going to say, te di lay wax ba àdduna tukki. Li ngeen def tey Gambia, musiba bu rëy ngeen def, because yéen a ngi convict doomi jàmbur koo xam ne wax dëgg ne Yàlla li ngeen a àtte du dëgg. Moo tax lawyer yii, yal na leen Yàlla yërëm, because lawyer yi man xaw ma ndax ñeme nañ àllaaxira sax. I think foog naa ne sax de gëmu ne gëm nañ Yàlla. Li xew tey Gambia lu doy waar la. Yes, ñun ñëpp, man kenn gënuma bugg a justice for Koro Ceesay, waaye convict the right people. Ki ngeen a convict, he was not the right person. Yes, man def naa effort, xariti Yankuba wax naa ko ne ko please na waxal na Yankuba dem testify si TRRC bi. Su testify on, dara du ko si fekk, dina wax dëgga. Li ma wax ni mun na koo wax. Li tax nag testify si TRRC bi moom moo xam, waaye man waxuma ko ko de. Xaw ma it keneen ku ko advice ne ko bul testify. Góoma ne Yaya Jammeh sax wax na ko ko. Edward Singhateh si boppam sax waxu ko. Edward Singhateh kooku du nit ku baax. Bi mu gisee Yankuba bañ na, mu ñëw moom mu capitalize, because xam na di consequences. Moom moo dugalante ak Essa Faal. Essa Faal taxaw di wax naan Edward Singhateh li mu wax dëgg la. Edward Singhateh li mu fa wax yëpp ay fen la. Benn MFDC musuta xalaat, kenn dofut MFDC pour rey a Gambian minister. Kenn joxut Koro Ceesay xaalis pour mu jox MFDC. Even time boobu sax pour Gaddafi jox APRC xaalis problème la, waxatuma laa di jël di dugal loxoom si MFDC. Even Gaddafi si boppam moom moo call Abdou Diouf pour di ko ñaan ne ko nañ dimbale Yaya Jammeh. Lu tax Gaddafi di turn around? Yooyu sax waxi kesew kesew la sax. Waaye nag nit ñi dëgg dëgg dëgg, li ma gis Gambia, people are not interested in the truth. Waaw, léegi victor's justice mooy dox in Gambia. Ñoom ba ñoo toogal yi yàgg na balaa tey. Àdduna dem na nag ba ña ko toogoon génn nañ ci nguur gi, waaye seen jeexital, seen stratégie ak seen pexe still mu ngi effective in that country. Li happen nag, unfortunately, is a miscarriage of justice. Billahi, def nañ a big mistake. Waaye nag leena ngeen war a understand Gambia, because of all of a sudden APRC ñu ngi wax ni dinañ dem alliance ak NPP.
Kenn foogutoon ne lii façon bi lii dina mus a happen in Gambia. Of course, umput ñëpp ne APRC buñ supporté Adama Barrow, UDP duñ mun a falu. Dégg naa nag ñu bari ñu ngi wax, ñeneen ñi sax dañ mel ni ñoom ñooy seen nooni boppa. Kenn xamut what they really want. Xam nga, politique pexe la, du xol. Yaya Jammeh bi gi ñeneen ñi di wax di xeexal, mu nga toog Equatorial Guinea for how many months? Depuis March sala Yaya bëggoon a ñëw Gambia, waaye unfortunately planam ba mu planoon pour ñëw, lu bari moo si jaar ba mënut a ñëw. Loolu mu ngi ko naxari ba tey, mu ngi toog téye boppam. Even ñi dëkkaa moom, Gambien sem fa nekkal in, kenn mënu laa wax ne dafaa gis Yaya Jammeh. Yaya Jammeh bu ñëwee, guardsam yi ñëw dañ fa, guardsam yi fi ñu dëkka in the capital ak moom fi mu dëkka, they are different. Yaya Jammeh mu ngi dëkka in a different city from Malabo. Te bu demee, bu gaa yi demee sax di nekk guardsam yi, suñ demee on routine pour dañ dee rotate. Suñ demee dañoo am 2, 3, 4 days ñu dellu. Te ñoom kenn si ñoom mënu laa wax ne wax Yaya wax na ma lii, because bu ñëwee xëy na dafa wàcc si suuf, lekk ak ñoom, éegaat si kaw, kenn du ko dee gis. He doesn't talk to anybody. So nit ñi nga tey nag APRC ñu ngi fexe luñ mun pour find a best solution for the problem. Lii nga gis ni judgment bi yëpp du daara, dañ ko def pour nasaxal diggante APRC ak NPP. At the same time dañoo push an agenda. Ki ñoo yóotu pour jot mooy Yaya Jammeh, because lii ñu def nii tey, doo mun a prosecute Yankuba Touray, nga bàyyi Edward Singhateh, nga bàyyi Alhaji Kandji, nga bàyyi Peter Singhateh. So dañ ubbi a can of worms lañ jël xëppa ko si nguuri Adama Barrow. Adama am na problème de. This is a very, very serious problem. Yal na ko Yàlla jàppale rek, because fi mu ne nii APRC nañ gën a takku, NPP nañ gën a takku de, because lii li moo jur, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek moo ko xam. Ñii dañ def lu leen neex. Judge bi, instead of the criteria of criminal justice, nga war a prove sa case beyond reasonable doubt, moom preponderance of evidence la jël mu def judgment am, because xam na ne at the end of the day he doesn't care. Dafa bëgg a pass judgment rek, xoppa si suuf, su leen neexee ñu yóbbu ko to the High Court. And I have a belief ne so Yankuba Touray appeal to the Court of Appeal, dinañ overturn judgment bi. How many times America fii lañ convict people of murder, convict leen of rape, only ñu discover ay 30, 40 years later ne conviction bi was wrong? Te America fii te nga xam ne fii la am, fii la justice sampee baax. Waatuma la Gambia nag. Gambia nga xam ne dañ am judge yoo xam ne dañ am agenda, ay activiste lañ, judges yoo xam ne they are part of the state capture, because judge boobu noonu Jaiteh am na problème ak Yaya Jammeh, ak nguuri Yaya Jammeh. The same judge mu ngi woon fii si diaspora bi di bokk si struggle bi. Dégg naa ne sax daf daan am problème ak Pa Nderry Mbai. So this is not a judge boo xam ne you will expect ne moom dina rule justice. Te dégg naa sax ne case bi, bi ñu demee to the judiciary, benn judge nangu wuta laal case bi. Moom moo volunteer ne moom dina jël case bi. So just to show you how dangerous this judge is. Waaye nag, this is the system we have. Unfortunately, dañoo abide by the rule of law, waaye dafa am fu mu em. Wallahi, dafa am fu mu em. Soo gisee ñu jox executive bi that kind of power, mu am prerogative of mercy, mu am other avenues yoo xam ne mun na koo use as a president pour mun a temper the situation, because su ko defut as president, réew mi day don't be surprised. Wax naa leen ne weti weeri July weeri seytaane la. Te fi mu nekk nii seytaane bu mag lañ ubbi Gambia, a can of worms lañ ubbi. Yàlla rek moo xam lii fan laa éega. Li ma ñaan rek mooy APRC ñu exercise good judgment, ñu exercise restraint. Métti na lool because jaay doole gi dafa uppa. Yes, ñun bugga nañ justice for Koro Ceesay, bugga nañ justice for Koro Ceesay, waaye in as much as ñu bugga justice for Koro Ceesay, dama ñaan ñu ànd ak tey ñu def ko comme que dañ wax ne dañ am a truth, reconciliation and reparation.
Nañ try an avenue of reconciliation and justice. Unfortunately, Yankuba testify, and honestly, I wish ne ñëwoon na mu wax lim xam, mu wax dëgg. I really wish so, because it's his choice. Waaye unfortunately, two wrongs cannot make a right. Ba Tambadou dafa jaay doole di fippu ànd ak xol. Kenn musut a gis an attorney general si boppam dem all the way to the chambers of the trial, di prosecute. I mean, it was just bizarre. Waaye nag, this is the situation. This is what we have to deal with. Ultimately, the ball is on Barrow's court. President Barrow, wallahi la en nañ na en bu métti métti. I really feel sorry for you, because lii yëpp politique la rek. Ñoom ñoo la gën a Gambie yëpp xam nañ ne Yankuba Touray reyut Koro Ceesay. Again, dinaa ko waat, dinaa ko waat, Alxuraan karim laa téye, Yàlla ma tiim, lu ma leer laa xam. Xam naa ne Yankuba Touray reyut, bokkut ci sax. Unfortunate, it's very sad and unfortunately, yes, si këram lañ ko reyee. Yes, fekkee na, waaye ba ñoo xàcc bal di dóor ba Edward Singhateh di génnee fetel di fetel Koro Ceesay, ba Koro Ceesay di daanu si sitting si couch am bi, si living room am bi, Yankuba xamutoon li xew. Si la jóg ne dafa daw, ba moo daw, Edward Singhateh gàttandu ko, daaneel ko si bunta bi, ne ko non, non, lii bokkuloo si, it's not for you. It's very sad. I wish ne Yankuba waxoon, génn na am opportunity moom it mu wax li happen. Waaye nag, Yàlla moo xam li happen, happen na. It's beyond my control. Man control ma Yankuba Touray te control ma TRRC. Waaye nag li ma xam mooy dëgg bi dinaa ko wax, te dinaa ko wax ba àdduna tukki. Gambia def nañ a big mistake, the Gambian judiciary today, a big serious mistake lañ def. Waaye nag, this is the kind of nit lii lañ dee wax rek, nit munta àtte moromi nitam. Nit wallahi munta àtte moromi nitam. Moo tax lawyer yi, yal na leen Yàlla yërëm rek. And I wish lawyer Yankuba bi, I wish ne subpoena woon na testimony Edward Singhateh, waaye unfortunately he did not. This is the situation. Waaye nag, nañ ñaan Yàlla rek. Hopefully su appeal case am, maybe dinañ mën a turn up other extenuating evidence, because Edward Singhateh testify na on the oath te wax na ne li kii wax, naka lañ ko ooyatee, lii, naka lañ ko ooyatee, Alaaji Kandji wax du dëgg. Waaye judge bi in his judgment mu ngi even quote Edward Singhateh, li Edward Singhateh wax du dëgg. And you know, yaa ngi ci boole people. This case was for Yankuba Touray. Loo si tuddee Edward Singhateh, tudda si Peter Singhateh, those people are not on trial. Yankuba is on trial. Judge bi mënoon naa subpoena ne dañ bugg a testimony Edward Singhateh, o ñu subpoena o Edward Singhateh si boppam mu ñëw testify in the court, ñu seet ndax li mu waxoon si TRRC bi dina ko wax si case bi. Waaye this is crazy. Kenn xamut lii fan laa em. You know, ñun ñëpp bugg nañ justice. Kenn gënuma bugg a justice for Koro Ceesay, because xam naa ñi rey Koro Ceesay, xam naa niñ ko reyee, because ñi ko rey ñoo ubbi seen gémmiñ wax ma ko, te dama ko waat si Alxuraan, joxe naa own testimony. But Yàlla moo xam, Allahu alim. Man suma warugal def naa ko. Li si des mooy ma advice, ma wax Gambien si ñu dégg. Buñ déggee wasalaam, buñ déggut wasalaam. President Barrow, I hope you listen to this and you do the right thing. I don't have much time, waaye foofu laay em ba Saturday. Xëy na dinañ gën a waxtaan bu baax in detail about the case, about the judicial activism bi nekk in Gambia, ak the state capture bi nekk in Gambia, ak other issues yoo xam ne diggante APRC ak NPP, the coming alliance. Waaye maa ngi ñaan APRC ñu exercise a little restraint, ñu waxtaan ak Barrow, ñu seet avenue boo xam ne mun nañoo saafara problème bi. Waaye lii graawaali la si réew mi, te Yàlla rek moo xam Mun naa am du jur jàmm in Gambia. I'm serious, because lii is a miscarriage of justice beyond doubt, no doubt about it. Nit ñi nag, bu leen neexee nañ wax lu leen neex, nañ dof doflu, waaye ñiy dof doflu sax xam nañ ne Yankuba du nit koy xam ne dafa téye gànnaay di rey nit. Waaye foofu laay mun a em tey, because wax dëgg dama busy trop trop. I have a very busy schedule. Waaye asalaamualeykum, di leen jox dig daje ba samedi su soobee Yàlla. Dinañ gën a waxtaan, waaye nañ muñ di masawu APRC ak o képp koo xam ne xariti Yankuba nga, because lu ma leer la, xam naa ne Yankuba reyut, bokkut sax si ñi rey. Waaye nag circumstance moo demee ni, te wax dëgg neex Yàlla, atewuñ dëgga te atewuñ justice tey. Justice amul Gambia, justice dafa tumaranke in that country right now. Yal na ñu Yàlla dimbali rek si dëkk boobu noonu. Yal na Yàlla def jàmm si dëkk boobu noonu. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ma jox leen dig daje ba beneen samedi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.